Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ginnaaw suñu sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tabarakallahu, ñu ngi ci suratul Hajj comme nu ma ko waxoon démb. Ñu ngi tolloon ci aaye bu Yàlla di wax ne wa in yukasibuka, muy def tasliya ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci balaaxa di ko wax tasliya pour mu xalaat, pour mu fàttali niislu ci ñi nga xamante ni ñoo ko fi jiitu woon, ndax weddi gi tar na lool. Borom bi subhaanahu wa taala na ko buñ la weddee ñële, ñoom ñii di la weddi, am na ñu leen fi jiitu woon, weddi woon nañ seen yenent ya, ndax yent Yàlla Noox moo la fi jiitu, ay nitam ñu weddi woon nañ ko. Nga fa tabarakallahu, yonent Yàlla Hóot naka noon moo la fi jiitu, ay nitam weddi nañ ko. Yonent Yàlla Saalihu noonu naka noon, Ibrahima noon, Loot noon, Musa itam fa tabarakallahu noonu la, ñoo la fi jiitu te seeni ñooñ weddi nañ leen. Kon buñ la weddee bum la métti. Boo tax mu ne wa in yukasibuka, ndem wa in yukasibuka, ndem def nañ la weddi. Dégg nga de, wa in yukasibuka, ndem ñu ngi lay weddi ñoom yéeféer yi, faqad kasabat, weddi woon na, xablahum, ñi leen fi jiitu. Ñan? Xawmu Noox, mooy nitu Noox ya, waxaadun ak xaat, mooy nit yent Yàlla Hóod ya, wa Samood ak Samood ak mooy nit Yàlla yent Yàlla Saalihu yi, weddi woon nañ Saalihu. Moo tax mu ne way ñu kasibuka, ndem def nañ lay weddi ñoom yéeféer yi, way ñu kasibuka Ndem def nañ lay weddi yow yonent sallallahu alayhi wasallam, faqad kasabat, weddi woon nañ, xablahum, ñi leen fi jiitu. Wala nga ne faqad kasabat, weddi woon na kon, xablahum, ñi leen fi jiitu. Ñi leen fi jiitu weddi woon nañ xawma nooxe mu nitu noox ña weddi woon nañ. Waxaadun xaat mooy nit yonent Yàlla Hoodi weddi woon nañ. Wa Samood ak Samood nit yonent Yàlla Saalih weddi woon nañ, xalaku nañ. Wa qawmu Ibrahim ak nit yonent Yàlla Ibrahim weddi woon nañ, alaku lañ, Namroos moo leen jiite woon. Wa qawmu Loot ak nit yonent Yàlla Loot, mbiri góor jigéen ñi, alaku nañ. Wa asaabu Madyana ak waa ak mbooloo Madyana ma, waa Madyana ba weddi woon nañ yonent Yàlla Suaybu, ñoom itam alaku nañ. Mu ne woo ko si bota weddeef na Musa njëkk kan mooy Firawna ak ñooñam weddi woon nañ Musa, alaku nañ. Yàlla nag mu ne fa am laytu, danaa yéexee, lil kaafiriina, ñeel yéeféer yi. Mu ne dinaa leen ndànku, wa tabaarakallaahu, xaar ba dit mbugal ma agsi. Summa gannaaw ko aqasuhum, jàpp naa leen mbugal. Fa kayfa kaana, kawteef naka la nekkee, nakiri, sama mbugal. Mu ne sama kawteef mbugal naka lay, maanaam sama mbugal naka la nekkee, fa tabaarakallaahu, si lan si ñi nga xamante ni ñooy weddi ay Yàlla yi. Mu ne fakkaa ayin, ñaata, min xaritin, si dëkk, axlak na, xalak nañ ko, xalak nañ dëkk ba, maanaam ñooñ dëkk ba la sa namm. Oyete moom saalimatun, aji tooñ la moom dëkk ba, maanaam moom ñooñ dëkk ba dañee tooñ de. Faye moom dëkk ba xaawiyatun, aji mabbu la, ala xurusiya, si ay kenu, maanaam kenu ya mabbu, maanaam mu mel ni tey mbaar, bant ya rës, mbaar ma si suuf la jëm, ak lu mu mën a doon, moo xam ay poto nga ko sukkandikoo, bu rësee si suuf la jëm. Mu ne dëkk ba noonu la mel, dafa mujj ale tasaaroo, kenn nekkatu fa. Nga gis kon nit yent Yàlla kii ya Hóodiya ak nit yent Yàlla Saalihu ya, Ibrahim, Loot, Soaybu, Musa, ñi ñëpp Yàlla xëy raafale seen dëkk ba, muccal yenent ba doon xoote foofu ak ña ko gëmoon. Moo tax mu ne ñaata dëkk yoo xam ne alak nañ dëkk ba. Bu ko waxee alak dëkk ba, la nit ña sa dëkkee la sa nam majaas la, dégg nga. Bu ko defee nag nee na dëkk ba dem ba ràpp, gisatoo fa kenn. Muatalatin, mu aji yuqal, muatalatin, mu aji yuqool, maanaam dëkk ba dem yuqool, maanaam ràpp daal, dara nekkatu fa. Yuqool mu ngi mel ni fa tabarakallahu nga gis ndaw soo xam ne takk na ay caq yoo xam ne fa tabarakallahu caqi oor ak yëpp, nga gis mu dindi jaaru ya, dindi lam ya, dindi lesoon sa doq ga, da nga gis doq gi yuqool, mu ràpp. Fa tabarakallahu dëkk ba noonu la mel. Wala nga gis ab garab gor ko ba mu des xabaar fii yëpp dëñ, da ngay gis foofu sax day mel ni lu wéet. Dëkk ba noonu la mel, alak nañ ñooña, kër ya yëpp màbb. Waxasin ak étage masidin bi aji kawe, ak étage boo xam ne seeni kër yi xaj na kër yu kawe lañ doon def, Yàlla màbb kër yooyu yëpp. Mu ne afalam yesiru, kanaa doxuñ, ndax doxuñ ñoom yu jëfeeri màkk yi ak ñu mel ni ñoom, fil ardi, si suuf si, wa takoon ta nekk lahum ñeel leen xuloobun xol yi yaqiluuna di waaru bihaa si loolu de. Waaw, si mbugal gi nga xamante ni mbugal na ko xeet yooye de. Mu ne ñoom ñu ngi dox si suuf si di dem saam di commerce ji, fu ne ñu ngi fay dem, ñu ngi romb barab yi nga xamante ni ay nit ñi fa nekkoon dama leen a alagoon, ñu ngi koy romb xam ko. Mu ne loolu ñu ngi koy romb. Mu ne kanaa doxuñ ci suuf doxuñ jaar foofu, nga xam ne boobaa sax loolu dana nekk waraate seen ci seen xol yi? Déedéet. Mu ne aw asaan wala nopp yi sax yasmaxoona dina dégg bihaa si loolu, dina dégg xibaar bopp, yasmaxoona dina dégg bihaa si xibaar bopp, wala nopp yi sax dégg nañ xibaar bopp. Tabarak ko gis itam dégg nga ko. Fa innaha, naka moom xisa bopp ñi leen di waxal na alagoon nañ ay nit, laa tax ma dee muy gumba al absaaru, dee muy gumba al absaaru gis yi. Nee na gis yi gumba wudde, bët yi gumba wuñ de, walakin waaye nag tax ma gumba na alxuloobu xol yi, xol yaa gumba de, alati ba nga xamante ni fi suduuri nekk na si dënn bi, xol ba nga xamante ni mu ngi si dënn nit ñi, xol yaa gumba de, waaye seen bët yi gumba wut, ñu ngi gis, ñu ngi xam. Fa tabarakallahu, mu nekk naa doxuñ jaar fa, mu nekk wara seen xol yi wala sax nopp yi dégg ko xibaar bi, ko gis itam dégg nga ko.
Tabarakallahu, xissa boobu ni leen di waxal, ñu mel ni gumba, nee na bët ya gumba wu seen xol yaa gumba, moo tax mënuñuy gis. Sumun bukmun humyun fahum laa yarji'uun. Waaw, tax nañ, dégg nga, lu nañ gumba nañ, duñ dellu si Yàlla mukk. Moo tax ni Yàlla musal ci lool, ci gumba xol. Mu ne wa yastaxjiluunaka, te dinañ la gaawee, dinañ la yàkkamti yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bil azaabi si mbugal. Ñu ngi lay gaawee mbugal mi, di yàkkamti, di la yàkkamti, di yàkkamti mbugal mi, naan ana mbugal mi. Waaw, dinañ la wa yastaxjiluunaka, dinañ la gaawee, mooy dinañ la yàkkamti loo bil azaabi si mbugal. Ñu ngi naan mbugal mi kañ la? Waaw, wax ñu ko mu gaaw ñëw léegi. Waaye Yàlla mu ne wala yuxlifa, dee fuute wala dee fo du fuute bay foxe allahu Yàlla, dégg nga, wax lahu dëxalam, wax lahu dëxalam, Yàlla du fuute dëxal ba de. Gis nga baatu lan la jëfandikoo. Kon dëxal boobu mu dig leen mooy mbugal ma. Fa tabarakallahu, dana ñëw, du ngeen si mucc mukk. Waaye dem nañ na ba Badar, gis nga mbugal mu njëkk ma, gis nga Badar seen ponkaleen rayoon sa Badar. Barki Dembo Njaay rek loolu lañ doon màggal Badar. Fi ne gis nga ne ni ñaa ngi ni ñi ngi koy commencé màggal sax. Mu ne wa inna yawman, naka bis muy yawmal xiyaam, xenda rek fa sa borom, dégg nga, ka alfi sanatin, dafa mel ni kii 1000 at, mimma ta'udduna, kees li nga xamante ni yéen a ngi koy lim bis ba mu yawmal xiyaam fa sa borom. Maanaam dafa mel ni sax 1000 at la ngeen koy, dafa mel ni yéen, dafa mel ni 1000 at si li nga xamante ni yéen a ngi koy lim mooy yawmal xiyaam. Waaye bis la boo xam ne Yàlla xam kañ la, moo xam lim ba, moo tax mu ka alfi sanatin dafa mel ni 1000 si ay 1000 si at mi maatu kees na xam taxu duna yéen a ngi koy lim de, taxu duna yéen a ngi koy lim de. Dégg nga de, si àdduna li am yéen a ngi toog si àdduna dina, maanaam bis ba daal kenn seen misaal si yéen daf mel ni 1000 at. Waaye fa tabarakallahu ala kulli haal dana ñëw de. Dégg nga, wa ka ayin min qaryatin, bëri na dëkk, am laytu yéexee nañ laa ñeel ko. Mu ne bëri na dëkk boo xamante ni yéexee nañ ko, waaye moom dëkk ba saalimatun aji tooñ la, summa gannaaw ga aqasuha jàpp naa ko. Maanaam bu waxee mu ne bëri na dëkk boo xam ne yéexee nañ ko, dégg nga, mbugalam, dégg nga, moom dëkk ba nag dañee tooñ. Kon ña fa nekk lay bëgg a wax, mooy ñooñ dëkk ba dañee tooñ. Ginnaaw nag ba nga xamante ni tooñ nañ ma, ma jàpp leen nag mbugal. Su moo tax mu ne suma gannaaw ga aqasuha jàpp naa dëkk ba, mooy ñooñ dëkk ba la sa namm, dégg nga de. Wal masir te mujj waay ba illee jëm na si man, wala nga ne wal masir te delluwaay ba illee jëm na si man Yàlla. Mu ne delluwaay ba si man la jëm, ñëpp si man la ñuy dellu. Waaw, mu ne xul waxal yow Muhammad ne yaa ayyuhan naas, e yéen nit ñi, e yéen waa Màkka ak ñu mel ni ñoom, innama ana xamal ne man nasirun waarekat la lakum ñeel leen mu binun ba aji biir. Wala nga ne innama ana xamal leen, xamal ne man nasirun waarekat la mu binun ba aji biir lakum ñeel leen de, man de ab waaraatekat la rek la boo xamante ni Yàlla ma yónni si yéen de, dégg nga de. Fa amal lesina daal gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ, wa amiloo ñi jëf saalihaat yi yiw yi, lahum ñeel na leen maxfiratun jéggal, mooy seen bàkkaar yi. Ñi nga xam ne dañuy gëm nañ tey jëf-jëf yi yiw, ñooñ de njéggal ñeel na leen, wa risqun ak wërsëg karimun bi aji tedd mooy ajana. Wala sina gaa ñi nga xam gaa, wala sina gaa ñi nga xamante ni saa dox nañ fi ayatina sina ay yi mu aji si ne ñi tayalloo nit ñi. Mu ne ñi nga xamante ni nag dañuy jëf lu baax, Yàlla dana leen jégal te dana leen jox wërsëgu tedd, wërsëgu moom mooy ajana. Fa tabarakallahu, mu ne wala sina gaa ñi nga xam saa dox nañ wala jëf nañ fi ayatina sinu ay yi muy alquran, dégg nga de, muajisina ñi tayalloo, ñi way tayalloo nit ñi, yaa ñi tayalloo nit ñi, dégg nga, sinu ay yi. Fa tabarakallahu, mu ne ñooy de ulaayika yooyu le gaay asaabu jahimi, ñooy waa safaraay jahim de. Mu ne ñi nga xam ne nag ñu ngi jéem a gàllankoor nit ñi si alquran gi, Yéen mooy yéeféeri Màkka yi ak ñu mel ni moom. Fa tabarakallahu, ñooñ de ñooy waa safaraay jahima de. Nit bu nee si lu baax bu ko tayalloo, rawatina jàng alquran bu ko tayalloo. Ñu bëri jàpp nañ ne yóbbu sa doom mu jàng alquran moom da nga koy tardel. Waaw, da nga koy tardel ba waxee ne leen njàngam léegi jaru sonn. Te bu nekkee sa tubaab ba gis sa ay buntu da wax ne jaru sonn, da nga naan nañ ko bàyyi mu jàng ndax man xaj na mu am fa liggéey. Kon lii nag nga xamante ni Yàlla nga si am, kon yow fay ak doomu aadama moo la gënal fay ak Yàlla. Kon lu mat a bàyyi xel la. Des fois nit ñi dañuy foxee baat yoo xamante ni xamuñ yooyu la baat. Dañuy gis nit ne si yoonu mbaax sax ñi koy tayalloo, wala nga gis koo xamante ni mu nga ndaw loo xam ne mu nga dëgmal jàkka ja ñu koy tayalloo, naan ko gune du jaay, mën naa yóbbaale lépp, mën ngoo firé lépp lu baax. Dégg nga, ñu ne ko gune du dem jàkka, dalay gàttuloo fan, nangam ak nangam, ba kooko découragé tayal, ndax gune lu changé xel mi dafa yomb. Ñi gis wala ñi gis jigéen joo xamante ni mu ngi muur di sol lu jot, ñu ne ko yow de ku la takk nga tenc ko. Su ko defee fa tabarakallahu moom itam xelam wëlbatiku, mu tiit ci loola far bàyyi ko ne si yeneen ni mbir changé. Léeg-léeg nga gis ñum dal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit bu nekkee si yoonu mbaax bu ko tayaloo, encouragé ko. Waaye ñi nga xamante ni ña ngi koy tayaloo, ñaare ñi nga xamante ni danañ seen ak daanaka seen ak dund yëpp lu baax waxuñ sa dara, seen bànneexu bakkan lañ topp. Fa tabarakallahu lijjantuñ daraay mbaax. Bu dee si jigéen ñi la, nga gis ñoo xamante ni benn sëy nañ ba tas, xamatuñ fenn fuñ jëm, wala xilif nañ seen bopp, wala ñu ngi ci sëy sax xilif nañ seen bopp, wala sax ak nuñ mën a doon, wala amaguñ boromi kër sax xilif nañ seen bopp, bëgguñ baax, bëgguñ kenn baax si ñenn ci ñoom. Buñ gisee ku baax nag si ñoom ñu bëgg ko gàllankoor. Góor ñi itam fa tabarakallahu naka noonu, nga gis ñoo xam ne ñoom itam duñ ñenn si ñun duñ bëgg lenn lu baax, boo gisee ku jëm si lu baax ñi bëgg koo tayalloo. Kon Yàlla ñooñ lay wax nii. Kon mu ne nañ fexe ba buñ mel ni yéeféer yooyu. Moo tax mu ne bu ne waa Màkka nag yéeféeri Màkka la sa nam waa ak ku sàggan ba mel ni ñoom. Moo tax mu ne wala si na gaa ñi nga xamante ni saaw dañuy dox, saaw dox nañ kon wala jëf nañ fi ayatina sunu ay muy fi ayatina sunu ay mooy alquran, dégg nga de, si jéem koo yàq. Fa tabarakallahu muajisina ñi tayaloo nit ñi, dégg nga, si topp yonent bi, ñu naan ndax kii bu leen ko topp nangam nangam jabarkat la na, wala sëñ daara bu toog fële di jàngale, wala ka ab waare boo xam ne mu ngi xëy nit ñi ci yoonu baax, ngeen naan ndax kii dafa bëri wax nangam ak nangam, ba mu découragé bàyyi. Ndax jamono ji looloo xew, looloo xew. Ku nekk ci internet bi ke waaraate ke rajo yeeg télé yi, ku bëri wax ki lañ lay jàppee, nañ lay nañ la ñu lay déglu sax du bëri, wara ñu far la def noonu te benn defoo leen dara dara. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, ndax ñaareel nit ñi li ñuy noonu alalu àddina rek la. Kenn du noonoo nit ci lu tax nga faat waxtu wax, kenn du noonoo nit ci lu tax defoo lii nangam na lu baax lii nangam. Alalu àddina rek la ñuy noonoo ante, te loolu amul benn njëriñ. Boo lijjantee noonoo ko daal la ko lal mooy alalu àddina, dégg nga. Waaw, ñu génn foofu mu ne ulaayka yooyu gaay asaabu naar, ñoo asaabu jahim, ñooy waa jahim. Jahim xeet la si safara yi, nee naan la juróom-ñaari safara yi liimaloon naa la ko, dégg nga, ak ajana yi keroog liimaloon naa la ko buntu ya. Tabarakallahu mu ne wa ma arsalnaaka mosuñu yónni min qablika lu la fi jiitu yow yéen salaay salaam, mosuñu yónni si lu la fi jiitu avant ngay ñëw, min rasulin tukkee si benn yonent, dégg nga de, wala te mosuñu solo nabiyin benn nabi, dégg nga, nabiyin benn rasul ak nabi bokkuñ, dégg nga de, rasul ak anbiya. Yàlla dafa bind 124 000 anbiya, tànn si 313 yónni leen, te mooy nekk lu wér. Fa tabarakallahu moo tax mu ne mosuñu yónni benn ndaw koo xamante ni yonent la, fa tabarakallahu ne dañ ko digal mu jot ñu mu jotale, te itam mosuñu solo nabiyin benn yonent itam fa tabarakallahu koo xamante ni digaluñ ko mu jotal, dégg nga de, illa isa tamana, lu boo xamante ni jàng na, lu boo xamante ni jàng na. Waaw, amul kenn kuñ mos a yónni koo xam ne digal nañ ko mu jotal woote, ak ki nga xamante ni digaluñ ko nag mu woote, mooy anbiya, mooy nabi, mooy ki nga xam digaluñ ko mu woote, rasul lañ digal mu woote, ak ki nga xamante ni itam digaluñ ko mu woote. Mu ne ñooñ mosuñu ci yónni kenn lu ne lu koo xam ne jàng na de, waaye bam ko defee alxaar sànni na seytaan fi umniyati si njàngatam ma.
Kuñ ci yónni rek jox nañ la xam-xam, bu dee yonenti la, Yàlla digal na ko mu woote, jox nañ ko xam, jàng na, jox nañ ko xam-xam. Bu dee du yonentu, Yàlla digal anbiyaaw la, ci nabi la ba nabi la, Yàlla da ko digalut ko mu woote de, waaye jàng na. Léegi nag bu ko defee alxasaani na aseytaan, seytaane fi umniyati si njàngatam ma, fi umniyati wala fi umniyati si njàngam ma, seytaane fexe sànni sa tàbbal sa lu jaxase xelu nit ña. Dégg nga de, ay ji nag mu ngi wàcc ci suuratu Najmi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Fa tabarakallahu bam ne afara aytumul laata wal uzza wa manaata salisata al uxra, loolu la wax. Yéeféeri dégg ko si ayaay sujjóot ya, bam faagee yéeféeri dégg ko ne yonent bi sujjóotal na seen xërëm ya. Loolu lañ wax, kale bi wax ko, te kale bi ñëpp d'accord nañ ne fenkat la. Ñu ne loolu daal duhut hadisu wér, duhut hadis bu wér, hadisu baatil la, hadisu neen la. Dégg nga de, lam wax mu ne yonente dafa tudd seen xërëm ya, nee na tilkal xaraaniq al xula wa inna safahatuhunna la turja fa farihu bi salika. Xala loolu rek. Waaw, mu ne tudd màggal na seen xërëm yi, fa tabarakallahu, seen ràmm xërëm yi ñoo ñu ràmm. Ba mu ko defee nag gaa yi bég si lool ne yonent bi tudd na seen xërëm yi. Waaw, tudd na seen xërëm yi, màggal na xërëm yi. Léegi nag ba mu ko defee Yàlla na leen dëgg de, amul de. Waaw, amut. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax mu ne alxasaani na seytaan, seytaan fi mu niyeti si njàngam ma, seytaane fa tàbbal lu lëndëmal seen xol yi rek ñoom ñi say wax. Fa tabaarakallaahu mu ne fayansaqu falina yàqu mo allahu Yàlla maa yulqi la sànni na ko as seytaan, seytaan la seytaane sànni sa njàng ma ba lëndëmal xoli xeli nit ña, Yàlla avancé na ko, sànni ko fële, yàq ko de. Su ma yokk, dégg nga, su ma yokki mu topp mu saxal ayaati ayaami, su ma yokki mu topp mu saxal allahu Yàlla ayaati ayaami, Yàlla dindi na lool, faxas ko fële, saxal ayaami te mooy dëgg. Wallahu Yàlla alimun aji xam, hakimun aji lewet la. Dégg nga, su ma yokki mu topp saxal na allahu Yàlla ayaati ayaami. Waaw, wala su ma yuhkimullah ayaati, Yàlla saxal na ay ayaami, folli na la njàngat la seytaane sànni ak lënt lënt. Xamal ne tilka xaraani xol xolaa googu wa inna safaatuhuna la turja. Loolu lu dëgg moom. Waaw, tilka xaraani xol xolaa wa inna safaatuhuna la turja, loolu moom du dëgg. Waaw, Yàlla mooy ko xereñ ki de. Waaw, def na ko, saxal na ay lee jaala ngir mu def ma lee jaala, dégg nga de, ngir mu def maa yul xëye la sànni na ko a seytaan, seytaan ngir dina def ko lee jaala ngir dina def maa yul xëye la sànni na ko a seytaan, seytaane fitnatan mu nekk fitna li la si na ñeel gaa ñi nga xamante ni fi xuloo bi nekk na seen xol yi maradun sikk. Su ko defee Yàlla effacé na lënt lëntal boobu seytaane sànni seen xol ya sa njàng ma, fa tabarakallahu, ngir def ko saxal fay ayam, jël loola def ko muy fitna di coono si ñi nga xamante ni mooy njàngatam seytaane ma, def ko muy fitna di coono si ñi nga xamante ni seen xol yi dafa feebar. Nit moom bu xol bi xasee feebar si ñàkk gëm Yàlla rek am na problème, dégg nga de, wala ak lu mu mën a feebar si xeetu mbon, dégg nga de. Mu ne wal xaasiyati way wow yi xuloo ak way wow yi xuloobuhum seen xol yi, wal xaasiyati ak way wow yi xuloobuhum seen xol yi mooy ñaan, mooy musikine yi. Fa tabarakallahu, Yàlla sànni na itam lool muy fitna si ñoom. Mu ne wa inna zalimina naka tooñkat yi mooy wala nga ne wa inna zalimina yéeféeri nga koy firi, wa inna zalimina naka yéeféeri la fi siqaaqin nekk nañ ci wuute baxidin bi aji sori, si wuute gu gudd ñu ngi si nekk nañ ci wuute ñoom yéeféeri, dégg nga de. Dégg nga de, fa tabarakallahu Yàlla def na ko njàngatam say foofu, njàngatam yeneen yooyu seytaane naroon a lëntal, Def dindi na ko, folli ko fële, saxal ay ayam. Wala yaxlama ngir mu xam allasina, ngir wala yaxlama ngir na xam allasina gaa ñi nga xamante ni uutu joxe nañ leen alxelma xam-xam mooy wala alxelma tawhid mooy alquran. Dégg nga de, annahu naka moom alquran xaq alxaqu dëgg la min rabbika bu tukkee borom bi. Fa yu'minuuna gëm leen bii ci alquran gi. Waaw, fa yu'minuuna na ngeen gëm bii ci alquran jooj de. Dégg nga, fa tox bita taraxlu na loo ñeel ko xulóobum seen xol yi, seen xol yi taraxlu na sa alquran ji de. Wa inna laha te nag Yàlla la haadi aji gindi la allasina gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ. Fan la leen jëmee? Mu ne ila siraatin jëmee leen si yoon mustaqimin ba aji jub kocc. Dégg nga, mu ne itam fa tabarakallahu Yàlla dimbal nañ si lool, dindi pexem seytaan moom laloon sa loola ba ñuy wax naan tilkal qaraaniqal ula. Dégg nga, ngir gaa ngir ñi xam, ngir mu xam ñan mooy gaa ñi xam jox nañ leen taw xam-xam mooy tawhid, ñi xam ne daal alquran mooy dëgg, kon nañ ko gëm. Bu ko defee mu ne xol yi toroxlu nañ ci alquran jooja, ndax Yàlla mooy gindi ñi nga xamante ni gëm nañ. Ndax di may aji gindi allasina gaa ñi nga xamante ni amonoo gëm nañ ila siratin jëmee leen si yoon mustaqimin bi aji jub ko ci mooy diine islam. Dégg nga, mu ne wala yesaalu déet ñuy deñ allasina gaa déet muy deñ allasina gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ fi miretin sikk. Dégg nga de, gaa ñi nga xam ne weddi nañ dañuy di sikk minu tukkee si alquran de, dañuy di sikk alquran de. Ata tiyahum jamba ñëwal leen asaata bis penc baxtatan si mbetteel. Foofu lañ nekk daal di wax ba yawmal xiyaam ñëwal, foofu lañ nekk di sikk seen sikk gi daal, si la ñuy nekk, si la ñuy nekk ba yawmal xiyaam aj. Dégg nga, wala ñi nesa di nesa ñi nesa aw yatiyahum ba dikkal leen asaabu mbugal, asaabu yawmin mbugalum bis aqimin bi aji gaaf wala bis bi aji jurmbel mooy lan Badar. Ñi nekk sax di wax di sikki sàkka ci alquran ba yawmal xiyaam na leen dër seen kanam, wala sax se lañ nekk di sikki sàkk ba Badar ne dër seen kanam. Kon Badar a njëkk a teew seen kanam, ñoom ñëpp ñi gis ko. Waaw, ñu ray seen ponkal yëpp sa Badar, mooy bis boo xam ne bisub xaqim la, bisub jurbel la, bisub gaaf la si ñoom, ñoom lañ ko gaafal. Dégg nga, mu ne almulku nguur yow mi si bis boobu muy yawmal xiyaam illaa ñeel na Yàlla de. Mu ne nguur bu boobaa ñeel na Yàlla de. Su ko defee yàqu mu dina mu waate baynahum seen diggante, Yàlla dina waate seen diggante de, mooy jullit ñi yéeféer yi. Fale si na gaañe xamante amunoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf saalihaati yiw fi janaati nga saalihaati yiw. Nee na fi janaati naxeemi nekk nañ si ajanaay xewali, ajanaay xewali. Wala si na gaañe xamante ni kafaroo weddi nañ. Dégg nga de, wakasa boo ñu weddi bi ayaatinaa si ne ay. Mu ne ñoo xamante ni gëm nañ, gëm nañ bañ gëmee fa tabarakallahu daal di weddi sinu ay. Moo tax wala si na gaaña xamante ni kafaroo, gaaña xamante ni kafaroo gëm nañ. Dégg nga de, wakasa boo ñu weddi bi ayatina si ne ay fa ulaaki yele gaay lahum ñeel na leen asaabun mbugal muhinun bu aji doye di. Ñi nga xamante ni weddi nañ ba pare weddi sinu ay fa tabarakallahu ñoom mbugal mu doye di ñeel na leen, mbugal mu doye di ñeel na leen boo lëgee. Waaw, boole si ne léegi nag ay ji nga xamante ni moom la ñuy jàng, dañuy waxoon ne julli di dafa amuñ ñëwoon wax yéen salaay salaam na ko, dañuy wax ne ñi nga xamante ni dee nañ ci xare fa tabarakallahu Yàlla na leen defal teraanga. Def ndox Yàlla def noonu bu leen njort ne ñu dee ci xare woy dee lañ woy dund lañ fañ nañ Yàlla day dundal seen ruux. Ñoom nag ñu ne ñoom nag comme ñu deew ci xare nag léegi nan la ñuy def te ñu ngi ànd ak Yonent bi di xare ji. Léegi yéen salaay salaam aaya bi wàcc, mu ne ay moom fu kii digaan rek, fu wax digaan rek, masala digaan rek, aaya wàcc leeral ko. Moo tax mu ne wala si na gaa ñoo xamante ni haajaroo gàddaay nañ, dégg nga de, fi sabilillahi si yoon Yàlla. Mu ne ñi nga xam ne gàddaay nañ si yoon Yàlla lañ gàddaay, maanaam topp Yàlla, dégg nga de, jógee ko Màkka jëm Madina.
Bam ko defee, suma xutiloo topp rayef nañ leen, aw maatoo wala ñi dee, suma xutiloo topp rayef nañ leen si xare, aw maatoo wala ñi dee si lu dul xare. Yàlla mu ne la yarsuqnahum, danañ leen wërsëgal, wala nga ne la yarsuqnahum, dana leen wërsëgal Allahu Yàlla risqan wërsëg xasanan bu rafet, muy ajana. Mu ne ñooñ de Yàlla dina leen wërsëgal wërsëg woo xam wërsëg bu rafet la. Wa inna Allaha naka Yàlla lahuwa moom Yàlla, lahuwa moom Yàlla xayru raziqin, moo gën ci aji wërsëgal yi de. Waaw, moo gën ci aji wërsëgal yi. Mu ne moo gën ci aji wërsëgal yi de. Mu ne bu ko defee la yudxilannahum, dana mu leen dugal madxalan duguwaay bu keregee boo xamante ni yardaaw na danañ ko gërëm, mooy ajana, danañ gërëm barab booba Yàlla di leen dugal de. Wa inna Allaha te nak Yàlla la alimun aji xam la, dégg nga de, alimun mi aji lewet moom borom bi subhanahu wa taala. Ñi tënk ko fi incha Allah. Li ñu may si wax ci jeex na, li si jub suñu borom la, li si dëng suñu matadi la, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. In uridu illa al-islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Di gërëm waa Samsu TV, di leen ñaanal seen bi Yàlla gën koo yokk, ak waa Abil Tawfiq ak ñi nga xam ne ñu ngi koy dagaan ñoom itam di ko teg ci seen yeneen i plateforme projet yeeg yeneen i saaju. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Jërë ngeen jëf.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.